Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Ñu ngi lay fay.
Lu waral tey lii?
Waaw, gis nga de, nii de lañ def pour ñëw ci sunu remise des diplômes yi tey, ñu naan ko fin d'année, pour ñu mën a xool li élève bi liggéey ci 11 mois yëpp, ñu fas yéene koo joxe tey jii.
Yow lan nga ci école bi?
Man madame laa. Waaw, damay jàngale ci centre bi.
Jàngale bi métti na?
Déedéet, jafewul, dara jafewu ci, ndax amour la rek. Boo taxawee ne da ngaa bëgg dara, kon da nga ciy daal di génn, ndax ñun ñii ci lañ jaar te amour rek moo ñu ci génnee.
Kon day mel ni nekk élèves yi méttiwul quoi.
Metti na, mettiwul, ndax ànd moom day doy waar. Metti na, mettiwul, waaye tout le temps rek ñoo leen jiite te ñoo leen di jàppale ñoom ñëpp ba ñu mën cee réussir rek. Kon ànd moo mel noonu.
Looy wax xale yu jigéen yi nga xamante ne defuñu dara tey, toog seen kër yi di seetaan lu mel nii te war a mën a jug dem ci métier?
Ah, man de defe naa ne loolu jeex na. Loolu moom jàpp naa ne jeex na ci àdduna bi, ndax ba ñu léegi taxawaale waratul bépp jigéen. Kon ñun ñëpp war nañoo mun a takk, war a jóg, war a defaru ni góor ñi. Góor ñi ëppale wuñu dara. Kon daan na ñëpp takk jóg.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Di nuyu mbooloo mi ci turu monsieur le maire Babacar Ndaw. Di rafetlu jotaay bi. Gis naa ne ay jigéen, xam naa ne jigéen moom ay jàmbaar lañ fépp.
Macha Allah, tàccu leen seen bopp.
Français day faral di wax benn proverbe bu siiw, nee na derrière chaque homme qui se bat, il y a une femme qui se débat. Mooy ginnaaw góor goo gis rek, am na jigéen ku nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci lim nekk. Gàcce ngalaama jigéen ñi. Voilà, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Voilà, jotaguma ñëw sax, waaye boole ma ne ba ci kanam, incha Allah dinaa sànni beneen message, incha Allah.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Kaddu gi am na solo. Kon monsieur le maire, jëlal place. Ñoo yow la ba si kanam ngeen tàccu monsieur le maire, def na acte bu am solo. Parce que li nga xam ni lii moom mooy centre culture yi wala centre couture yi, dañuy soxla lii bu ñu demee ba egg si période bii, ñi nga xam ni ñoom ñooy maire commune yi wala ñi nga xam ni dañu am ndombal tànk si biir commune yi, ñu ñëw taxawu leen, xam ni taxaw bi taxawuñu kenn lu dul ñi nga xam ni ñoom ñooy seeni jarbaat, ñi nga xam ni ñoom ñooy seeni doom. Kon monsieur le maire, merci. Djibril, merci. Boo eggee le maire Babacar Ndaw, ñoo ngi koy sargal di ko remercier encore. Teewaay bi am na solo, muy lu ñu neex, di ko ñaanal Yàlla yan bi muy soog a yanu ni mu nekk yan bu oyof si moom.
Présenté li nga xam ne taxaw leen, taxaw leen, mën a ngeen taxaw. Voilà, Awa Mbeng, Ñuma Dia, Fat Bintou Goudiaby ak Ndeye Soxna Fall nañu ñëw. May leen ko loxo, jóg leen taxaw, may ko loxo, waaye jóg leen taxaw, may leen ko loxo, jóg leen taxaw, may ko loxo. Kookay Soxna Asu Seck, gàcce ngalaama Soxna Asu Seck, def li kenn deful, téye ay xale yu jigéen moins de 18 ans, moins de 15 ans, def xam-xam seen xol, def xam-xam seen bopp, ba xale yooyu tey mën a ñaw, mën a jàppale li nga xam.
Yaay booy, tey ngay yaay Soxna Astou, nga yàgg ko gunge si lii tey mu nekk tout tànk, nga yàgg ko jàppale ba Yàlla dogal tey mu doon ki mu doon. Bis bi mu yàgg ko def 10 at, saa su nekk nga koy ñaanal muy gën a yokk. Gis nañ tey yokkute gi mu am. Ban mbégte nga am tey ci bis bi?
Ah, bég rek ak kontaan rek, kontaan rek, kontaan torop, fay kontaan yam daal laa tàmbalee. Waa di sant Yàlla rek, di julli ci yéen, di sant Serigne Touba, di sant samay waajur, te xam ni Soxna Astou lii nii mu am nii noonu laa yéene yeneen élèves yi tamit, di ñaanal élèves yi tamit ñoom itam ñu am lu mel ni moom. Góorgóorlu rek, ñoom ñëpp nañ góorgóorlu rek, am jom, jom rek moo koy maye. Góor baax na, jigéen baax na, jom rek a am solo, am jom moo am solo. Yàlla na ko leen ko Yàlla defal ci darajay Njool Màkk, barke borom Touba.
Xam naa ni Soxna Astou kenn la ci yow. Kan mooy Soxna Astou si yow, sa digganteeg moom?
Ah waa, di doom ju baax nag, doom ju nangoo liggéey, doom ju am jom, doom ju bëgg fameem, doom ju bëgg yaayam, bëgg borom këram, bëgg ay goroom. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Waaw.
Yaakaar naa bis bi am na yokkute. Bis bi am na yokkute.
Ah waaw, macha allah, macha allah, nee naa ko ca kaw ca kanam rek, bu ragal dara, ca kaw sa kanam rek. Waaw.
Aca tey lan ngay wax njaboot gi rek, rawatina xale yi nga xamante ni moo leen yor, ñu war a topp ci ginnaaw?
Déggoo ma, ñu góorgóorlu roy ko, def ko royukaay, ndax moom kiyam la roy, ki ka jàngal moom la roy, ñuy wax ku ñuy wax Ndey Ndumbe, ku am jom, ku am fulla, ku am fayda, ku diiñ, ku bëgg, ku am fulla, moom la roy, moo tax moom mu am lii mu am. Kon nag ñoom itam nañ roy ci moom rek ndax ñu am li ñu am.
Loxo. May leen ko loxo.
Deuxième édition Ndiéléwène Couture, ngeen tàccul ma madame bi nga xamante ni moom mooy gérante bi nekk Kër Massar.
Filière aussi. Tourner ñu jël photo bu ñu leen defee, voilà, très bien, bu ñu paree jël photo famille bi. Kon ñu bëgg a def filière restauration,
Tey yow yaa féete Kër Massar,
Waaw, man maa féete Kër Massar.
mun nañu ñëw centre de formation couture
ma bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi tudd madame Odile Bintou Manga, di directrice Kër Massar, ma yoraale troisième année Kër Massar.
bi, en même temps ñuy def resto, ñooñu fa matériel baa ngi sur place. Bu dee da nga bëgg a togg moderne, ay ginaar wala gerte wala yu mel ni catering yi nga soxla ko, livraison bi à domicile la, di nga ko mën a am.
Waaw, maa ngi nuyu samay collègues, di nuyu Soxna Astou mu nekk directrice.
Kon merci soxna Astou Seck si filière bu bees bi nga tijji, même filière bi moo continuer def ko fa nga xam ni moom mooy Kër Massar.
Soxna Astou mi moo xam te ne moo bàyyi ñëpp, jël ma dir ko
Kon ñu tàccu waa centre de formation Njiliween si filière bu bees bi ñu tijji.
yóbbu ma directrice Kër Massar. Maa ngi koy jaajëfal, di ko nuyuwaale de passage, di nuyu waa Kër Massar kii Njiliween yëpp, spécialement samay élèves troisième année yi.
Kon dañuy avancer ñëw si élève deuxième année yi défilé bi ñuy waaj a def. Kon waa réseau, merci beaucoup. Troisième année ñoom mooy def si waa réseau, merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama yaay na gudd fan, sama papa fa mu nekk Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana bu sori sori tey suuf si sedd si kawam.
Madame Fatou, merci beaucoup. Madame Fatou, yaa ma amal gâteau nag. Xale yi dañ may dig chaque fois abasan ko gisatuma ko. Kon madame Fatou, yaa ma amal gâteau. Aca aca pendo
Aca ndax yor école jafe na ak xale yi ndax école Kër Massar benn troisième année rek moo fa nekk wala am na première année, deuxième ba troisième, nekk ak ñoom ndax lu jafe la?
troisième année, waa troisième année, troisième année, voilà, waa troisième année ñoom ñooy ñëw.
Waa Kër Massar benn troisième année rek moo fa nekk, parce que première année, deuxième année ak troisième année kese moo fa nekk.
Troisième année,
Yor élève moom neex na neexul, parce que jàngal ko la ki nga tolloo moom moo métti, dafa neexul, mais sant Yàlla rek, parce que man maa ko opté.
aca waa troisième année ñoom ñooy ñëw. Aca DJ son, le temps que ñu défilé. DJ son, gis ngeen lii ay chemise yu weex la ànd ak te di soirée yu rafet.
Benn option la am, dañ maa jàngal, kon war naa jàngal keneen. Comme que dañ maa éduquer, dañ maa jox formation, dañ maa formé, man tamit damay formé ñeneen.
Janvier ba des
Option boobu laa am, moo tax même nu muy métti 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 damay muñ di ko defaale, di gën a yokk sant Yàlla rek.
yére ci conteneur
Waaw.
Lan nga jàpp ni mooy difficulté école bi?
nee nañu wàllu du Sidi Diop moo ngi bëgg a mos.
Ah, école bi moom gisuma benn difficulté foofu, parce que boo comprendre sa bopp rek di nga mën a comprendre keneen, te di nga mën a comprendre koo xamante ne tamit yéen a tolloo. Jàngale ki nga tolloo moom moo métti rek, mais Yàlla baax.
Aca tey noo gisee fête bi?
Ah
Noo gisee fête bi tey seen élèves yi défilé def liggéey bu rëy bi?
ah, fête bi moom xanaa kontaan rek, dañoo kontaan, damaa kontaan trop, parce que jàng 11 mois nga ñëw benn fan nga nar a tëj, il faut nga def loo xamante ne da ngay divertiru, mais dañoo kontaan trop.
Incha Allah bi daa xaw a dugal ci mais super salon am bu weex
Man ngeen fi fekk météo laa yóbbu ren di ko tàngal janvier ba des. Xoolal li ma sol, Taylor moo ko ñaw, maa ngi mel ni or ak fi réew mi toll, am ay yére ci conteneur, maa leen dàq port. Nee nañu Wally du Sidi Diop moo ngi bëgg a moche, daanaka ngi dox du ma dëkk fii.
Man élève laa ci école bi tamit. Ah, 3 ans. Waaw, maa ngi troisième année. Ah, école Ndioulo, macha Allah, ma fi duggee ba tey réccu ma li ma fi duggee, parce que ba ma ñëwee ba tey maa ngi dagg, maa ngi ñëw. Te tamit dañuy jàngayaate yar daal, dinañ la xamal ni ngay waxee, ni ngay doxee. Li ma gën a ci école mooy ñun ñëpp ay jigéen lañ, te Soxna tamit nekk koo xamante ne macha Allah moom war nañ jikko boo xamante ne Même boo ñëwoon sax ci école bi yor benn melokaan, di nga xaw a mën a changer tuuti. Te maa ngi école bi daal, macha Allah, moom dara naqariwu ma fi.
Di leen gërëm, di leen ñaanal lépp lu ngeen mën ren ngeen mënoon ko ëpp déwén. Nous remercions également le centre Gallé.
Entre ñun suñu nekkin moom dañoo bëgg lu ambiance, dañuy def ambiance, dañuy foo kafre, amul première année, deuxième, ñun ñëpp dañoo ànd nekk benn. Voilà, loolu dañ koy def. Man moo sama baat neexul moo tax. Damay daw jàng arab. Non, non, arab moom dafa ne dama ko bëgg sama bopp, mais bu fekkee damaa feebar sax damay préféré ñëw def arab, ndax arab dafa neex ko dafa. Fan laa yam? Non, fii nag moom arab dañuy jàngale comme ça xam sa diine, dañ la jàngal li nga war a def, loo war a def, dañ la jàngal parfois tuuti ay jàngale daal l'islam ni wax daal, jàngale ni nga jullee ak yooyu yëpp. Waaw, ak di comme ça di la jàngal iji tamit, dañuy jàng iji ay abatasa yooyu. Waaw.
Du ngelaw, du lenn lu leen jàng.
Loolu kaala.
Kaala de. Ah, Fata Njàpp juróom-ñaar. Non, mën naa ko sax, mais ma damay stressé wu daal. École bi moom gisuma ci difficulté, xanaa kay école bi moom dara naqari moom, gisuma lu ñu ci war a changer, macha Allah moom. Li ma gën a neex ci école bi mooy bu ñuy jàng cours, surtout théorie ak suñ monsieur. Su may jàng théorie ak suñ monsieur moom dafa ne Yàlla moom dafa maa neex moom. Li ma gën a neex ci école daal mooy théorie ak stylisme, loolu moom gën a maa neex ci école bi, dafa ne Yàlla. Ak jàngale arab tamit, mi jàngale arab.
La meilleur cadeau qu'on vous donne, c'est de vous donner des conseils.
Sama morom yi nekk ci biir moom, maa ngi leen di wax ñu gën a focus jàng, tañ fonk baax nañu te xam ne école bi macha Allah dëgg la mën nañu jàngale, mais cher na. Parents yi ñoo lijjanti ñëw di ñu jox, nekkuñu ñoo yëkk ñu jox. Comme ça ñu gën a concentré wu daal, te fonk li ñuy def, te xam ne métier bi métier bu noble la, dëgg fa neex Yàlla. Ñi nekk ci biti moom maa ngi lay wax ne ñu ñëw xool ba xam, parce que métier bi nekk na métier bu baax te dina am yar, dina am yëpp, macha Allah. Maa ngi ñaan daal képp sama mbokku jigéen bu nekk mu ñëw def métier bi, parce que métier bu noble la, mën nga ko def sa biir kër, mën nga ko def tamit ubbi atelier. De rien.
Acca, ñu am contentement ba tey nekk ci 10e édition Couture, ànd ak soxna Astou ni moom jàmbaar la, am jom la, lu baax la, ku jàppale population waaye tamit ku veillé ci ndaw ñi la. En tant que tey représentant monsieur le maire, ma bàyyi la nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Djibril Thiam, adjoint au maire, mais ñëw ma fi man kese tamit, maa ngi ànd ak chef de cabinet monsieur le maire muy Pape Yoro Sène. Man
Ñu avancé le temps que mannequin yi préparé wu, dañuy jël discours.
Dieynaba Diabang di adjointe au maire, maa ngi ànd ak beneen agent administratif de Mor Jité.
Voilà, ñu jël soxna Oulimata Sy, mu nekk jigéen, voilà, nekk femme de développement, avant ñooy jël ki nga xam ne moom mooy Pape Seck, mu defal ñu taali, defal ñu discours.
Voilà, ñun moom c'est la première fois may ñëw ci vraiment lu cérémonie bu mel nii. Mais li nga njëkk a remarqué rek mooy soxna Astou vraiment réussir na école bi, macha Allah, parce que jot nañ gis ay défilé yoo xam ne ñoo fi am, ay xale yu ndaw ñoo ko def.
Kon na ngeen di tàccu soxna Oulimata Sy mu génn présenté wu, parce que si li muy yëngu lu am solo la, ay jigéen lañ.
Te première année ñun ñu ngi njortu ne xale yooyu balaa ñoo gi quatrième année nan la ñu war a mel.
Journée tey bi jigéen ñi la, défilé bi may ma une minute balaa may ñëw si ñoom, nañ ma may parce que dañ ma may le temps que pour gagner du temps, voilà, pour gagner du temps.
Kon voilà, ñun daal ñu ngi rafetlu cérémonie yu mel nii. Voilà, te maire la tamit moom moo waroon ñëw, mais tamit xam naa ne bu gisee lii tamit dina ko rafetlu, parce que lu mel ni dafa baax ci dëkk.
Kon soxna Oulimata Sy na ñëw.
Waaw, ay jigéen bu jàmbaare la, macha Allah.
Pape nga préparé wu, voilà, Pape nga préparé wu.
Tey bi nga egsee rek gis ne jigéen moom moo taxawal lii, ndax li nga ko foogoon loolu nga fekk wala tey ban lecture nga am?
Ñu may loxo Oulimata Sy, may leen ko loxo, may leen ko loxo.
Man fekk naa fi lu sut sama njort. Bi may ñëw xaw ma woon nii la war a mel, mais bi ma ñëwee ba gis xale yu jigéen yoo xam ne de la première année à la quatrième année ànd ak seen waajur, délégation bi takk nekku fi, macha Allah.
Oulimata Sy jigéen la, ñu déglu ko mu am ñaari kàddu yu ñu baaxee. Voilà, may leen ko loxo,
Man moom dafa li ma fekk dafa sut sama njort, wax dëgg Yàlla.
may leen ko loxo, may leen ko loxo Oulimata
Voilà, fekk naa fi vraiment jigéen.
Xam naa bala nga joxe ses derniers mots ak conseils yi nga xamante ne en tant que jeune ay say jarbaat ñoo fay nekk, say rak yu
Sy. Kon Oulimata Sy da ngay présenté wu, ñu déglu la.
Voilà,
jigéen et cetera, tey lan nga leen di wax en tant que représentant?
li ma la mën a wax rek mooy jamono bi jamono ji formation la, jamono ji du jamono toog fi ni ji adduna bi fi ni dafa metti, loo soxla day laaj nga jàmbaarlu.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu tamit teewaay bi. Waaye tamit tey dañ leen di wax soyez les bienvenus, parce que tey suñu fête ngeen ñëw.
Léegi nag jigéen ñi bu ñu demee ba nga xam ne tamit ñu ngi am ay formation à travers vraiment structure bi nga xam ne moom la soxna Astou teg, day tax ñoom ëllëg tamit ñoom tamit ñu mën a créer seen propre entreprise, yaa ngi dégg, di dawal seen entreprise.
Kon ci turu waa centre communautaire Gallo dalal leen jàmm fii ci centre bi. Kon ñu ngi leen di wax fête bi yàlla na neex.
Man yaakaar naa c'est un modèle à suivre.
Donc di jiital ci nuyoo bi ñi nga xamante ni ñoo fi teew, muy kilifa yi di représentant maire, ñu ngi koy nuyu ci teewaay bi, di jiital tamit délégation bi mu àndal, di nuyu bu baax tamit sunu maman Njili umpaañ Marème,
Loolu daal laa leen di wax. Lu ne daal dañ ko jox fulla ak fayda, formation bi dañ ko jox fulla ak fayda, yaa ngi dégg, dox ci ba mu mat ba am seen i diplôme. Après bu ko defee ñoom tamit dinañ mën a ubbi seen entreprise tamit jël ñeneen, parce que li muy ne li entreprise la, macha Allah. Loolu daal laa leen di wax, loo xam ne ñoom mën nañ cee gën a
Waaw,
ñu ngi lay sant
teg seen tànk daal.
kenn ku ci nekk jéem a nekk chef entreprise, am libre entreprise, mu mën a créer emploi et
di gërëm ci teewaay bi, waaye tamit di nuyuwaat di gërëm
Loolu
cetera, jàppale
soxna Astou Seck, muy directrice su centre Jigéen, boole ko ak tamit ak Odile Manga bi nga xamante ni moo nekk annexe bu Kër Massar.
la, jamono ji moo ko soxla. Fi ni nii ñun xam nañ ne état bi mënul jox ñëpp liggéey. Fi ni nii il faut entrepreneuriat moo mën a jox ñëpp liggéey. Entrepreneuriat nga jóg def sa formation, am sa profil, jóg jógal sa bopp, defal sa Li nga bëgg, yaakaar naa jamono ji loolu la laaj.
Kon soxna Astou, tey sunu teewaay boo ñu invité,
Waaw, état bi mënul jox ñëpp liggéey, entrepreneuriat moo mën a tax ñëpp am liggéey. Nde vraiment Soxna Astou li mu def nii jàngal na entrepreneuriat xale yi à travers vraiment manifestation bi mu def tey. Ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Acca, en tant que adjoint au maire, tey est-ce que bàyyi ngeen xel li nga xamante ni moom la ndaw ñi di préparer, ko si mel ni soxna Astou, 10 ans mu di ko def, di persévérer, am focus, xam fi mu jëm, ndax moyen tamit lépp matul ci moom.
Waaw waaw waaw
Des fois daf koy wax te jàppale bi des na.
waaw waaw.
Ndax tey prévoir ngeen soxna Astou ak ku mel ni moom?
Voilà, Babacar Ndaw mi nga xam ne moom fi yónnee, nit ku bëgg a liggéey la, nit ku bëgg ñuy liggéey la. Bu xëyee bureau am 7 heures la fay xëy, du fa jógee te paregul liggéey. Kon kooku bëgg na ñuy liggéey. Léegi nag ñun ñu ngi soog a jël mairie bi, waaye moom li ma xam ne moom la ma yónni, saa yi ma yónnee danaa ma boo demee kat neel ñëw nga ci sama tur, waaye boo fi ñëwee tamit neel ki nga xam ne man samay buntu tëjuwul. Soxna Astou lépp loo xam ne da koy jàmbat, bu ñëwee bu jaaree ci chef de cabinet bi Pape Yoro Sène, da koy ubbil buntum, buntu maire tëjuwul. Lépp loo xam ne da koy jàmbat mën na ko waxtaan ak Babacar, kooku am na nopp te mën na déglu, te lépp lu mu ci mën dina ko ci def. Voilà, loolu moom laa leen mën a assuré. Voilà, buntum tëjuwul, macha Allah.
Aïssatou Lamarana Ba, Fatou Seck na préparé wu. Fatou Seck anam moom bii Fatou Seck rek lañ defoon. Fatou Seck accéléré am jëlal taxawal bokk ci photo yi, vérifier ndax yow la photo. Njaay may leen ko loxo. Tendeng Njaay, Tendeng ñëwal. Tendeng moo jël machine bi, moo jël première ci classe quatrième année. Aca may leen ko loxo Tendeng. Tendeng may leen ko loxo, may leen ko loxo, may leen Tendeng loxo, may leen ko loxo. Aca may leen ko loxo, may leen ko loxo, may leen ko loxo. Car macha Allah Bibi, merci beaucoup Bibi, rafet na, rafet na Bibi. May leen ko loxo. Aca photo famille.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Di sant samay ñaari waajur te di sant Yàlla bu baax. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana.
Est-ce que tey ya amoon nga yaakaar ne yaa koy jël?
Déedéet, mosuma koo yaakaar, mos naa yaakaar ne dinaa bokk ci cinq premières yi, mais mosuma yaakaar ne dinaa ci bokk.
Nan nga préparé composition yi?
Doonoon na lu tiis ñun, doon lu metti, ñu doon ko waajaloon ko ay at yu bëri.
Xam naa bis mbégte la, ma bàyyi la rek nga remercier école bi, remercier say parents yi nga xam te ne aussi ñoo la jàppale.
Damay remercier samay parents, di remercier ki nga xamante ne moo ñuy fayal depuis première année ba léegi mu ñuy fayal. Vraiment ñun amuñu fayam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax tamit.
Acca, lan nga wax élèves yi?
Daanaka ñun ñëpp ñoo ko gagné parce que may ñoom, ñun ñooy ñun, presque ñëpp ay benn lañ. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla nañu jig ñu ñëpp, parce que machine bi du dara, nekkul dara loo xamante ne ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko seeke. Alhamdulilah rabbil alamin.
Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.